Ran dëgg la.
Ñaari waxtaan. Kii bëgg na ay alxuraan, ay bu ne la may wax.
Wallaay ndeysaan, maa ngi dégg.
Ay ca.
Cheikh Ahmed Tidiane bi maamam yeewee yonent yi, bi mu leen yeewee dafa am lu xew. Nee ñu may nu ba ci kanam dina baax.
Waaw.
Bi mu leen yeewee nu fekk Cheikh fanu ko fekk mu toog bëkk néegam ba tiit, mu ne ko dan lay décorer, nañu dem màkk. Dégg nga yonent bi, moo tax Cheikh Ahmed Tidiane ku ko bëgg texe nga. Barka alxuraanu karim. Billahi Cheikh Ahmed Tidiane. Moo tax sëñ Abdoul Aziz Al Amin noonu la meloon ci moom. Al Amin la moo tax ñu jël njabootu Seydi Hadji Malick jël Amin rek tudd ko Al Amin.
Wallaay ndeysaan.
Al Amin xaritu Aziz Ndiaye bu baax boobu ndeysaan. Papaam.
Baax suñu papa.
Papaam man xamoon naa ne papaam la, parce que moom mi dafa am lu ma dogaloon sama pap. Daf ma wasaan wax foo dajeeg man, moo tax laa xarwa moo du xulle mi maa ngi ko xamee ci si sëñ Abdou Al Amin. Muy takk soxnaam ca Kër Massar. Sëñ Abdou ne leen bu ma xamoon ne sama doom fii ñëw du ma fi ñëw. Keroog laay jàng benn baytu Seydi Hadji Malick mu kontaan yam ma jox yëpp macha allah. Mais ku ne xam nga ni benn bis rek, waxuma la Tijaan yi, Sénégal laa la wax, àddina laa la wax, keroog bi sëñ Mansour nelawee mu àddu, keroog nit ñi waroon nañ xam ne kii mooy Al Amin.
Sa dem gi jar naa xalaat.
Looy def?
Maa ngi lay jooy ba malaat li nga yoroon de su ko jëlaat ci Sénégal ba Tiwaawan. Mooy amin ci kër baayam, mooy amin ci kër maamam, mooy amin ci diine ji, mooy sama amin ci Tiwaawan.
Bismilaay may bëgg way waa ji jar di way boo xamoon ki may bëgg way mooy amiin ca Tiwaawan.
Abada
Waaw, la moo tax njabootu Seydi Hadji Malick ñu tudd ko Al Amin? Yesa nekk yëpp xam naa ko, waaye bis bi bis bu ma ñor la. Keroog bi sëñ Mansour nelawee, Jóob si laa seen aéroport Orly, ma ne Jóob si foo nga masaan gi rek sëñ Mansour nga ca wet ga. Ma dem séqanteeg sa pap sëñ Mansour, yàlla yàlla yokk leeram, mu am lu ma defal. Man Mohamed noonu laa mel. Maa ngi Touba, maa ngi Tivaouane, maa ngi Ndiassane, maa ngi Thiénaba, te it maa nga Nimzaat, maa ngi fépp. Jàngu ba am naa fa ay xarit. Abba Théodore Mendy suma xarit dañuy waxtaan lu xew. Waaye am na lu d'accord ma ko de oustaz Mohamed, dialogue islamo-chrétien d'accord ma ko, dil rek ci suuf. Mais am na ak ñoom problème. Bu nu amoo ak ñoom problème du ñu naan seeni ngalax di kon nu ñu may ngalax ak ñoom du ñu naan seeni ngalax.
Seen yas nag c'est autre chose.
Barki démb rek sëriñ bi dooguma la. Suñu mbokk chrétien yi ñu ngi defar ay ndogu yu am solo Liberté 6 di ko partagé, mu nekk loo xam jullit yëpp ci kontaan.
Ñoom problème yaa Am ñoom problème.
macha allah.
Gars yi ñoo bëgg def ay dóor ci suuf rek. Mais yàlla xam na ne amoon ak ñoom problème. Mais Al Amin bii.
Waaw.
Raat.
Ah, Aziz Ndiaye ngay bippe de.
Aziz Men.
Waaw, Aziz Baye.
Barki Seydina Limaamu Al Amin benn bis raat. Waxuma la Tiwaawan, addina bi laa wax. Keroog la ñu waroon xam ni gën a xam ni kii mooy Al Amin.
Macha allah.
Nitu yàlla la woon. Ñi mu daan recevoir te xam nga 4 heures du matin jëm 6 heures lay recevoir ay nitam. Man ak Modou Khoule dugg naa fa ak moom ba tàyyi ba pare nag yooyu yëpp ful la ji ak personnalité ji nekkoon ci moom. Am de moo tax Cheikh Ahmed Tidiane bi mu ñëwee Makkatal Mukarram yaa Seyda.
Waaw.
Jibril nee na dafa yonent bi nee na dama rang ànd ak Jibril riir mi bëri keroog la nu ko jox garaatu xat mi yëpp. Mi ngi mel ni Macky Sall mu ñu fal barke démb ñu ne ko suba ngay waate am na caq bu nu lay takkal caq boobu moom la yonent bi doon takkal sama maam Cheikh Ahmed Tidiane bam ka takkalee mu jox ko salaatu faate keroog nee na jox naa malaaka yi sax salaatu faate salaatul faati kenn
wirdul lu mel ni ci moom màggal kala masaman te bul ko caaxaane.
Sëñ bi li ma la laaj faa nga tontu ma ci de. Dama la testé ba tàyyi yëg ni bu nu waxtaanee Serigne Fallou nga daanu. Waaye Assane Fall Nekk ca parcelle di Global Textile, may na la 12 mètres mbasin riche, nee na jox na la ko. Ran tamit am nga 12 mètres mbasin riche, ña nga ba parcelle. Bu ma génnee dinaa leen jox seen numéro nga wax ak ñoom. Bëgg nga sama am Serigne Fallou de, lan moo ko waral? Ndax ñu ngi ci temps additionnel yi fi mu toll nii.
Nga ni?
Dugal gagné.
Serigne Fallou.
Laa ilaa.
Seexul Xaddiim. Ñaar ñii la, ñaar ñii, sëñ Fallou ak sëñ Abdou Lahad. Mamat xool ma. Sëñ Fallou la ak sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad bi mu ànd ak sëñ Fallou ci mbedd njenne yi kaala garot, sëñ Abdou Lahad jël ko, sëñ Fallou ni ko téyel, bu jógee fii ci yow rek la jëm si.
Saan.
Gis nga baatinu sëñ Fallou, mu wax na am mu am, du am du fi am. Ah.
Oh.
Galas raan bi Seydina Issa Rohou Laye génnee àdduna, bàyyi Chérif Abdoulaye, li tax catholique yi ñëw def fii église, def fa golf église, dañ ne xetu Jésus mi ngi ci côté bi den xeeñ. Maam Seydi borom grade yooyu, borom croix ba ñu ne dafa am croix, déedéet. Waaye ba mu nelawee, Serigne Fallou moo fa yebal Baye Moussa Ka. Baye Moussa Ka Touba la dëkk. Lu mu doon way? Lu mu doon way?
Sigil ndigaale.
Waaw waaw.
Jambe la jaale aboori jaalo najnul iman.
Bay Seydina Sigil ndigaale Njambe la jaale aboori jaale
Wala Rawla Isa sigil ndigaale jambe la jaale aboori jaale najnul
Raan.
Sigil ndigaale Njambe la jaale aboori jaale
Cheikh Abdoulaye moo jëkke Mohamed.
Waaw, sëriñ Lay Maxtaar.
Li waral Serigne Baara Abdou Lahad, lu ko waral?
Lu ko waral?
Njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp ay kéemaan lañ.
Waaw waaw.
Keroog Sëñ Abdou Lahad bi mu gënee jamono, na ma Yàlla jéggal. Ki ka sama papa tudde ba nga fay dama déglu Sëñ Abdou Lahad.
Ndeysaan.
Keroog Sëñ Tuubaa kontaan na leen, ku mën turam sax àjjana nga jëm. Ñëpp naan Sëñ Abdou Lahad, wax leen Sëñ Abdou Lahad. Wallaay keroog lii la wax, mu ne ku mën tur àjjana nga jëm.
Sëriñ Abdul Ahad. Sëriñ Abdul Ahad Mbakke ibnu Xaadimal Mustafa.
Lii la wax keroog. Waaye lu ci ne waaye Sëriñ Fallu bi Seexul Xaddim di jàng alxuraan bay egg ci indal fatle bi di laay, ci leen ka ne Sëñ Fallu ñëw na, mu tudde ko Sëriñ Fallu.
Laa ilaaha.
Yutihi Yutihi man yasha.
Alfat. Wala zul azim Wallahi al azim.
Wallahu zul fadli azim. Wallahi.
Gis nga yaa Seyda, Sëñ Fallu mooy ki nga xam ne loo ko ñaan léegi-léegi may la ko léegi-léegi.
Jooni jooni la kon.
Joni joni la tudd.
Xanaa loola bëggaan xam.
Waaye gis nga loola xam.
Moo tax muy biko.
Moo tax.
Laa ilaaha.
Moo tax seize boobu lan nu daajal ni dem leen Bagdad, dem leen ngeen toogi Nimzaat. Sama Cheikh Saad waajuram 100 doom la am.
Ndeysaan.
Cheikh Saad bu am na position 26, amaat 32 ci biir. Attention, moom turam dañ ko doon jeex ci biir bidéew yi. Saadu Abi mooy dem ji teral baayam ba Cheikh Saad Bouh nee na man ku ma bëgg sax àjjana nga jëm.
Billaahi wallaahi, fi nga koy waxee sëtam moo ma message léegi, Chérif Aydara bu Pikine, ni ma waxal ma Chérif, dama bëgg a wóllërante ak moom. Asa wallaahi message bi dafa dugg rek nga wax maamam. Liiruma ko sax mu egg.
Ànd ne.
Wallaahi.
Cheikh laay.
Sax ziar sëñ Cheikh Mbacke di doom ci ki nga xam ne mooy sëñ Fallou Mbacke, di sama sëriñu borom kër, doon aussi ku baax.
Wala message. Chérif Aïdara message bi sax jotuma ko liir.
Ñu koy ziar Waaw, moom sëñ Cheikhouna Mbacke ibnu sëñ Fallou Mbacke, ndax defe naa ne mi ngi seetaan, nekk aussi ku bëgg Sen TV tamit, nga ziaral ñu ko.
Waaw, ku tedd gi, defe naa lii mooy Sénégal.
Waaw.
Allez, la moo doon ñu bëgg def ci xol yi safara.
Wallaay.
Sëñ Makhtar Ndiaye bu suñu papa Al Amin Makhtar, ñu gën koo xam ci Ndiaga Ndiaye, macha Allah, nga xam ne doomu papa Al Amin la. Nee na moom ak say soppe ñi ngi toog di la seetaan, di la nuyu.
Chérif. Bi ma ne ko basu yaa Seyda bi cak-cak la nu yabal. Xanaa ñii dañoo pare ni ma balaa émission ba jeex fexe leen daw yóbbulal yaa Seyda bi nu mu tudd.
Kayitam.
Këyitam, ndax tubaab maa fekkee la bëgg.
Ah, tarka.
Yàlla na nekk daara international.
Lii nag Daara alxuraan laa ko def, sëñ bi.
Maa ciy jàpp.
Waaw, ñaanal ma rek ko daara.
Man ma yow noppi rek.
Waaw, daara Sen TV lay doon.
Daara.
Daara Bougane Gueye, daara Sen TV.
Chérif, lu tax nga bëgg kii ñu ci traditionnel yi? Serigne Fallou.
Macha Allah.
Lu tax juróom-ñaari Serigne Fallou?
Lu ko Yàlla may la.
Waaw.
La ko yokk may Dafa ne woon Serigne Touba jënd naa doom ji, jël naa taalibe saxoo ko ci yow. Moom it Yàlla mooy def lu ko neex rek.
Waaw waaw.
Mais dan ni gars yi ñëpp am nañ sëriñ, waaye ku jaaxle Sëñ Fallu ngay woo.
Ma jox àddee sëñ Fallou terrain.
Ndeysaan.
Ah.
Ca fa nga xam ne moom mooy jam ñaajo.
Cëm.
Jege na ma.
Àddee sëñ Fallou.
Barkaat.
Te boo xoolee Cheikh Rafa.
Cëm. Maam Fallou Ngok.
Soo xoolee Cheikh Ibra, ku Serigne Touba am ci njaboot, moom mooy ñëw rey xar mi, fees ko, jël xar mi, jël der bi, tàlli ko, defar ko, bind ci sa taarix.
Ku def loolu?
Cheikh Rafa.
Laa ilaha illallah.
Sidi Ibrahima kenn du moom sama waa ji. Bi mu yegsee ci Serigne Fallou da ko dëy liir bi ne ko bu ma fàtte de.
Muridina kooku moo xam déggi déggi maam Fallu Laay, Alaaji Fallu Laay moo ko noonoon Fallu Laay bul ma fàtte Yàlla soo bàyyi be fàttewu laay.
Bismillaahi ci barkeb Seyxi Fadilu mi buur Yàlla dolli noo.
Yow fa ma jox la
ay maxaama yàllaahu. Bismillaahi ci barkeb Seyxi Fadilu mi buur Yàlla dolli noo ay maxaama yàllaahu wa qalbuka daati may bëgg way tey jii ma way ko sangu góor ñëpp yàllaahu kookaa di Sëriñ Fallu kookaa mag moo rëy mbir moo gën njëkk ñaar gën ñi ñëpp yàllaahu.
Oustaz Mohamed.
Waaw.
Lan moo tax Cheikh Ibrahima njabootu Serigne Touba gi yëpp Sëñ Saliou bokk ci?
Oui ma man damay bëgg gan gu ma fi indi ñu teral ko. Xam nga xool tey ji bi muy ñëw orma bu ko bugaan jox moomoo mi sama seede la ci tax na mu ne ma oustaz bugaan ak may dégg fii laay taxaw dalal Ibou Sine ngir mën a rafetalam ci Sénégal moo la dalal tadu ànd ak yow musu koo def dugg ak yow ba fii ni la maa ngi fii taxaw di la seetaan. Xanaa loolu addee ji ma la jox nag addee madame Mbaye la ko jox. Madame Mbaye taalibe Baye Abdou Khadre la. Xaaral xaaral ne déggal.
Incha Allah jërëjëf jërëjëf Fadam bi jërëjëf jërëjëf.
Ndindi Kër Galas tamit, Ndindi Kër Galas.
Waaw.
Nee na moom it moo la amel adieu sëñ Fallou. Kontaan lool moom itamit ci waxtaan bi Marianne.
Ndindi sëñ Galas mais sëñ bi yi ngay fompoo bi nga ko téyee sànq maa ngi naan sëñ bi fu mu jëlee dollar yi sëñ bi ay dollar ngay fompoo wala musuwaar la.
Mouchoir la.
Dégg nga yaa Seyda.
Nee na ndax mouchoir
laa ilaaha illallah ay waay may nañ ma dollar tey lii de buggaan dong ku ma saam may nañ ma dollar.
Moo bëggoon posé sang bi ndax defe naa ne fu ñuy waxtaanee Seydina Limaamu Laay Al Mahdi foog ñu waxtaanee fa kii di Seydina Issa Ruhullahi ndax ñoom ñaar seen diggante du diggante papa doom. Am na leneen lu ci am ndax dañu naan la Mahdi ila Issa bu mu juumulee foofu rek nga di waxal ñu ci tuuti rek balaa ñu tëj ndax defe naa ne mënuñu waxtaanee Seydina Limaamu te laaluñu Seydina Issa Ruhullahi.
Oustaz Mohamed.
Waaw sëñ bi La ankay.
maa ngi jégalu de. Lan moo tax njabootu Seexul Xaddim Cheikh Ibra taxawu leen? Serigne Fallou xanaa xamoo jële naa ci benn mag yàggul mun ma gis nga seen feebar bi da ngeen di font rek lu fi masaan am moom dëkk fii jële xooloon njéeréer yi daa ñëw ci tool yi moo leen ko aaye ban génne réew mi. Waaw waalo ñu ngi may dégg. Bàyyi yat ma ñu ngi may dégg xam na li may wax waa Lumbel Pël Cheikh Sarr ñu bokk ak gaw ga jàmminaar tës foos ñoo ko bokk man ak moom. Man nag buñ ma daaxee man ak Cheikh Sarr ñooy ànd ñibbi waalo rek. Foofu la sama yaay bokk ak Serif Seynou Laay suñu yaay fa lañ bokk. Waaye gis nga lan moo waral Serigne Fallou Cheikh Rafal ñëw tiim ka mu nekk ci berceau Cheikh Ibra Ram ba ci noppi Serigne Fallou ni ko moo fàtte Serigne Fallou ni ko looloo waral raan jafe-jafe moo boo am boo woowee Serigne Fallou rek mu fekk sa xanaa xamoo ndindi boobu ndindi boobu dafa am luy firi ci kër gi. Moo tax magu yàlla yi koo ci bëgg rek dem gis nga raan sama maam Cheikh na Cheikh Sadbu sama maam Cheikh na Cheikh Sadbu raan kan la yàlla may ñu jël sa tur def ko ci vidéo ñu koy jeex.
Saadu Abi.